Bienvenue sur la chaîne YouTube Al Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
Mbokk yi, gannaaw ba nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi balu baal xaq ñépp tey baal xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Dellu di ndokkeel jullit yépp, rawatina waa réew mi, ci weer wi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru julli. Julli nag benn la ci màndarga yi gën a fës yi ñuy xàmmee ab jullit. Yàlla nanu ko Yàlla déggloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne su diine dee am mbaar, julli mooy jën ya ko yanu. Ku xamut aw jën mën a xam ab poto ci ab bâtiment. Ku ne xam na ne bâtiment boo gis mu ne sàng taxaw, ñu di ci yéeg ko wàcc, poto ya moo ko fa bàyyi. Suñu boroom nag subhanahu wa taala bi mu ko gàllee ci loo ci jullit yi, am na ñu ko gàlloo di dem ak moom, te ndekete yoo xamuñu ne julli gannaaw bu mu doonee ak jaamu Yàlla it pakk la. Pakk mooy luy dox diggante nit ki ak lu mu bëgguta dégg sax, waxuma laa di ko gis. Mooy fi muy waxe ci Alquran ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli nag suñu ko doon waxtaanee ci weeru rajab, julli ci boppam lu nit ñi miin la, waaye léeg-léeg nit lu mu yàgga jaxasool wala kum yàgga jaxasool mën naa dem a dem ba jaxasoo ga tax duutu ko jox gëdd gëm war a am ci moom. Day dal nit ci aw nit, di ko di leen dal ci yeneen yu ñuy jaxasool yu bokkut ak nit, ba sax yu bari ci ay lor juddoo ca, te fekk jaxasoo bu bare ba moo ko waral, dutuñ ci yëg dara. Ginnaaw bu mu doonee ak jaamu Yàlla ba noppi, suñu boroom gàll ko ci jullit bu nekk, li feeg mi ngi tudd ab jullit ba ba muy faatu. Pakk lawaat moo ko wax ci Alxuraan ci aaya boobu mu jàng ma jàng nekk ci suuratul Ankabut, mu ne xanaa xamuleen ne julli day dox diggante nit ki ak fahsha fii ci àdduna ak munkar ca fële ñu jëm. Yàlla nañu ci Yàlla saxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy leeral lim na ci yu ëpp yaar yooyu, wala bokk yaar yooyu daf koo jural lu ci nekk mu tas ko leeral ko. Mu wax ne ci xadis boo xam ne Sidna Ali moo ko nettali, am na ci téere ahadis yu bari, mu ne julli mooy lenn loo xam ne ci xeeti jaamu Yàlla yi ngër am ngërëmul Yàlla ci la gën a gaawe. Te bokk yi, nit defut fii ci kaw suuf lu fi gën gut ngërëmul Yàlla. Yeneen jaamu Yàlla yi mu àndal di ay ponk yépp mënees na leen tëxëñ ci biir julli. Ndax bu dee koor, kuy julli du lekk du naan ba ba muy noppi, du xool fu mu wërta xool, waxuma la lu mu wërta xool. Kuy julli it daa dagg ci waxtoom dara dem defi ko, dem julli ji. Rawatina ci jullik mbooloo mu nuroo lool ak fa nit ñi aje mag. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, moom bu dee julli moom kenn dana ko wax, seere ñaari baat yi, ñaari seere yi tudd ko. Waaye bu fekkee li xaamut it buy taaya faw mu tudd ko. Kon Li gën a gaaw ci luy mayee ngërëmul Yàlla, yonent bi nee na ci julli la ko gis, ci la nekk. Waaye bu Yàlla buñ laajoon malaayika yi lu ngeen gën a bëgg ci kaw suuf si, donte amuñu ak tànn ci lu ñuy bëgg ak a bañ, ci ndigal la ñuy wéy, la yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaaluuna ma yumaruun. Teewul buñ leen laajoon lu ngeen bëgg, xel yi ñu am yépp, bu fekkee am nañuy xel ba di ko jëfandikoo, yépp day daje ci julli. Yow wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sunnatul anbiya yitam, yonent yépp dañ ko doononte ba agsi ci sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko defee ci melokaan bi mu koy defee. Waaye nuurul maarifa it ci julli la gën a gaawe. Dem ba foo joxañ mu doon foofa, loo wax muy noona, loo newut déet muy déet ba faw. Yàllaa ko moom, waaye da koy maye, séddalewu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci julli la gën a gaawee nit am ca. Waaye mooy cosaan lii tegtale ni kii jullit dëgg la. Waaye ñaan Yàlla mu nangu it ci biir julli la gën a gaawe. Waaye xool ko mu baax, ñu jéggal la lépp la am ay dëng-dëng lépp, ci julli la gën a gaawe. Moo tax mu ne ci ab xadiis, bu ëllëgee bu Yàlla di xool jëfi jaam ñi, julli lay jëkk a xool. Lu tax? Moo ci gën a dëkk ak nit juróomi yoon bis bu set, 80 at. Kooko su ca jëlewut la julli am, su jëlewut dara mënu ko jële feneen. Ku am 100 at julli 80 at yi, su amewut ci julli dara mënu koo jële ci geneen jaamu Yàlla. Waaye it day barkeel li nit ki am ci wërsëg, waaye it gànnaay la ci ku ay noonam wër. Bu taxawalee julli ñaari rakkaa wala lu ko ëpp, fu mu tax fu mu tàllal Yàlla loxo mu teg ca. Waaye it bu dul woon yooyu yëpp it, luy tax seytaane fatanq mooy ko mooy coow luy jib loo xam ne mënoo leen a noppiloo te mënoo ko ñàkk dégg, te foo gën a dem mu leer, mu gën a leer ci yow, nga gën ko dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy julli noonu lay xatale seytaane ci kaw suuf si. Waaw, xatal seytaane ci kaw suuf rek jaroon na ko, ndax feek mi ngi xool kiy julli di ko fuglu, fas ko yéene yàqal, loolu rek mooy doon yitteem. Ñeneen mën nañoo profité gaaw def lu baax te du ko yëg. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ ñu dencee ci bàmmeel ba Munkar ak Nakiir ñëw di laaj, bu julli ga baaxee mooy doon tontu li ci des lépp. Dañu daal rafet njort. Te nee na it julli képp mooy wéttal wu nit di wéttali ko ci bàmmeelam, su fekkee jàppoon na ko ni mu ko war a jàppee fii. Mooy ñëw léeg-léeg di ko seet si, mbaa yaa ngi ci jàmm, te fekk ci jàmm rek lay nekk. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yawmal qiyaama julli ni muy siqe ak ña doon julli day def ker gu yaatu tiim leen fi ñu mën a jëm. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Bokkit ci li muy waaje, bokk ci waajtaayam, muy mbaxanaam mu muy sol fu mu jëm, ñépp xàmmee ko. Waaye nekk it mbubbam mu cher moo xam ne kenn mënta amuk njëgam ndax jaayut. Waaye mooy làmp bi koy leerale it fu mu jëm it, julli mooy doon làmp bu leer nañ ñi. Waaye mooy doon saatir kiiraay liy dox digganteem ak sawara it. Waaye it fonk julli dana tax nit ki buy jéggi siraat mu gaaw, te ku jéggi siraat nu mu gën a gaawee ni lay gën a gaawee duggee aljanna. Yaa nu ci Yàlla boole. Bi Yàlla wax ak malaayika yi tàgguwu leen, waaye dana doon yëgal inni jaa'ilun fil ardi xalifa, maa ngi bëgg a yabal ci kaw suuf ku ma fay nekkal. Daldi joxoñ nit. Buñ ko jàppee suñu maam Aadama rek mën naa gàtt, waaye ku ne na jàppee boppam ni ko Yàlla doon yónni ci kaw suuf.
Ba ca malaayika ya tegee baat, tagguwu leen de, da leen doon yëgal rek. Ñu ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha, suuf soosee mbaadu da nga fay, mbaadu kii nga fay bëgg a yónni du fa nekke lu dul yàq kese, mbaa du ko yàq, tee nga ñu fa yónni woon. Gaaral googu ñu gaaral kàddu suñu borom gi, Yàlla daf ca ëmbal mer mu metti malaayika yu bari. Ñenn ña gaaw tuub, ña mere moom yàqule nañ. Ña tuub nag, Munkar ak Nakiir mii nga xam ne ñooy laaj ñi ci seeni bàmmeel, ca la ñu bokk. Waaye Yàlla dana leen, bala ma leen nangul seen ak tuub, da ngeen dem fee, am na bëtub sayaan bu nekk fee ca ron aros, ngeen jàpp fa, ñëw Jibril mii jiite leen, Jibril jiite leen ñaari rakkaa. Kon tuubit ga ca gën a gaaw Yàlla di ko nangu mooy jàpp ba set dem julli ñaari rakkaa wala lu ko ëpp. Woroom xam-xam yi sax nee nañu foofee la jàpp cosaanoo ak jullik mbooloo. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal ñun ñépp. As-salaatu tanha anil fahshaai wal munkarit. Am na benn boroom xam-xam bu mag bu bind ci ab téeréem nettali ca ne misaalam amoon na, daa am ku gisoon soxnas jàmbur. Da ngay dégg wolof naan yëfi jàmbur ju ne jàmbur ca la, ba mu des soxna. Kooku nag ba mu ko langalee soxna jàmbur la jël ko witt, soxna sa doon ko jub, dem wax ko boroom këram ne ko diw fu ma taxaw mu taxaw fa. Ngir lan? Mu ne ko xawma lu tax kay. Xam na ko mu xam ko. Mu ne ko ah kay, defal ko li mu bëgg cib sart. Sart ba mooy nee ko ñëwal rek, saa bu sama boroom kër sëlmale julli suba rek gis la nga toog ci, nga topp ci ginnaawam ba mu mat weer ak 10 fan. Waaja it sawar ca lool, ndax amul soxla ci julli ci ginnaaw boroom këram bis bu set julli suba, teel a yeewu nga xalaatu ko, dagg ay nelawam xalaatu ko, waaye lim xool rek mooy ni muy fexe ba jot ci ndaw si. Waaye boroom këram boobu du boroom këru capp-cappal, ka ko war a yor la, ndax day def saa bu sëlmalee jullik suba fa lay toog di waaraate ba jant fenk, ku ne bañ bu ndékki fekk leen fa ñu ndékki xëy liggéey. Waaraate woowu muy waaraate nag dugg ko dugg dugg ba 40 fan ya mat, jigéen ja ne ko la ñu waxante woon def nga ko, kaay ma def la ma waxoon. Mu ne ko Yàlla tere, doy na sëkk, jar la tuma ko. Ba mu demee wax ko boroom këram, boroom këram ne sadaqallahu alazim, ba Yàlla waxee ci alquran ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Kon lu suñu boroom wax, ku ko dégg ci noppam, su doxee tuuti, bu guddee fan tuuti rek dana ko gis. Ña ko déggandoo woon it, ñu ca bari danañ teg, mën nañ ca teg seen bët. Kon inna salata tanha anil fahshaai wal munkar lu wér la. Kon ginnaaw bu mu doonee ak jaamu Yàlla di waru gar woo xam ne ki koy def du ca jublu lenn lu dul joxe ndigalu suñu boroom it, saafara la, garab guy faj la, pakk la buy tee nit dem fañ koy tere di def lañ koy tere. Yàlla na nu Yàlla musal ci lu ñuy tere. Moo tax jullit bi saa su nekk war nay tàggat bakkanam ci julli. Léeg-léeg ñu ne hayya ala salaati, hayya ala falaa, ci waxtu woo xam ne nit ki dana ko fekk ci xaala boo xam ne la muy gën a xeemeem ci def ko, la muy gën a xeemeem ci dégg mooy kooko noppi, ndax da ko yàqali nelaw. Waaye la muy gën a xeemeem it mooy ñoddiwaat malaan mam sàngoo, wala ak guddee tëddam, Su ko defee, li tax nit di war di tàggat bakkanam ci ndigalu suñu borom, rawatina julli, mooy lu mu ko gën di def, di ko gën di bëgg, di ko gën di nangu. Te saa bu Yàlla xoolee ba xam ne jaamam bii xeemem téefam du lenn lu dul jëfe ndigalul suñu boroom, Yàlla daf ko koy jàppandalal lool. Moo tax mel na mag daa am ku ñëw di ko won àlluwaam ci gudd, mu ne ko: wax ma ci fànn yi xam-xam yi, lan moo ci sa taxassus, lan nga ci def taxassus? Taxassus mooy spécialité, lu ci sa spécialité. Mu ne ko: fiq de moom mënuma leen a lim, waaye fiq ca la. Mu ne ko: fiq daa yaatu di, fiq li muy tekki mooy dégg diine rek, dégg. Mu ne ko mu tànn ci julli. Mu ne ko: lu tax nga tànn ci julli? Mu ne ko: julli moom dama ko mokkal ab ateem, ay sartam yu koy yàq, yuñ ci sib, ay ngëneelam ak yoo xam ne boo ko defee mu yàqu. Mu ne ko: yan ak yan la? Mu lim yépp yi ñuy lim. Mu ne ko: waaw, xam nga ko de, waaye xam nu ñuy jullee nag, nangoo julli moo ko ëpp solo, ndax xam ko kese kese yam ca, daanaka sax bañoon koo xam te bañ ko moo ko tane, waaye xam ko ba mu nekk sa bopp te nanguwoo ko, war ngaa xoolaat sa xol ak sa pas-pas sa diggante sa borom. Ginnaaw fii saxunu fi, dañu fiy jógee lu mu yàgg-yàgg, te fa ñuy jëkk a jaar muy frontière, ñooñu duñ laaj ku la jur, duñ laaj loo doon liggéey, duñ laaj loo fi bàyyi woon, oto yoo daa dugg wala néeg yoo dëkkoon, waaye sag julli lañuy jëkk a xool, te jurul nga di leen ko wax, ndax am naa visa jër ta wax ki koy xool. Baax na ak baaxut lay xool. Su baaxee mu tàmpanal la nga dugg ci saasi, su baaxut nag ñu false ko wala nga jël kayitu jàmbur, ñu ne la taxaw ne, taxawal ne ba ma noppi xool say mbir. Te buy xool di gis, yow sax da nga xam ne bu xoolee gis. Moo tax gannaaw julli lañuy jëkk xool ci frontière boobu, te bokk yi ñi ci xam dara ñépp mënatuñoo nettali, ñi ca xam dara kenn duutu nettali. Gannaaw xame nañ ko noonu nag, ku ci Yàlla xiirati ba muy julli, gannaaw su ko bëggee Yàlla jàppale ko ca, na fexe ba teewlu ko nam ko war a teewloo, waajale ko nam ko war a waajale, defe ko nam ko war a defe, ndax lu mu ko gën di def di ko gën di man. Am na ay ndaw yooyu ba ñuy mën a julli booba xamaguñ sax luy julli, waaye dañoo dëkk ci kër goo xam ne ay jullikat lañ, sëgg ko siggi boobu dañ ko mujj miin ba duñ ca juum. Loolu sax la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ne am na fu gone di toll dee ko woo naa ko kaay. Su ko defee ginnaaw dañoo nekk ci weeru rajab, muy weer wi julli wàcce woon, ñu xam ne du weer woo xam ne dañ cay dem ak dikk kese ak di ko waxtaane, waaye mbër mi gën a mag te moom la Yàlla di jëkk régler digganteem ak jaamam ñi buñ faatoo. Nañ bàyyi xel ne loolu du mbir mu ndaw. Weer wa muy wàcc rawe na weer yi ci des lu bari. Yàlla na ko Yàlla déggloo te defal ñu xol yu set wicc bañ mën a taataan digle suñu borom yi, te su ko xol nangoo jël rek, cër yi nangu koo jëfe. Yaxfirullahu lana wa lakum wa lisaa'il.
Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, ne oublie pas la cloche de notification.